خرجت يوم السبت 18 لخدمة المختار في شهر شبر.
Sëriñ Mahib Gueye radiallahu taala anhu mas naa ànd ak Sëriñ Massamba Mbakke radiallahu taala anhu ñëw ci Sëriñ Touba xaadalahu laahu maxtaar lahu. Bi mu ñëwee muy jàng, waaye sëriñ bi bayit bu yegg lay yéemu naan: "Ndeke wax naa lii, ndeke wax naa lii." Siiw na loolu. Danañu gën a xamal ne sëriñ bi ay mbindam ci Yàlla subhaanahu wa taala la bàyyi ko jaare ci moom. Noonu la ko bindee: aktubu naafilan min lawxi wa min xalami wa fi xurufi lam amin. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas lay jàngaloo alquran kenn ci saxaaba yi radiallahu taala anhum, ba mu agsee ci wa jinaa bika ala haulaai shahida, muy jooy jooy yu metti ba kooko taxawal njàng ma di yéemu ci moom. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax Moodu Xari, mu ne ko Mbàkke. Sëriñ bi ne ko: "Fii mu ne dey mënumaa wax ak yéen dara. Bu ma bëggee wax ak yéen, damay ñëw ba fi yéen, ma yar melo wu ma mën a waxee ak yéen. Ana loolu lu ko waral? Yéen aadama mu mujj mi mooy seen maam, te man aadama mu njëkk ma ba ñu ko doon tën te mooy bind, maa nga teew." Lii bi ko sëriñ bi di wax, mi ngi yore baraada di tàngal attaaya, di ci def suukar su bëri. Daa di xool sëñ Moodu Xari Mbakke radiyallahu taala anhu, ne ko: "Xam naa yaa ngi wax ci sam xel rek naan ñun ñoo ko bëgg suukar, waaye du ak bëgg suukar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dama saf ba dara safatul fi man." Di xiim baraada bi ba mu yàgg, mu duy ci ab kaas, yëkkati ko, xool ko ne ko: "Moodu Xari, kaas bii dey mën naa cee def loo xam ne boo ko mënoon def ko." Mu ne ko: "Lu mu doon, Mbàkke?" Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mataloo ne ko: "Mën naa cee def loo xam ne bu ma ko ci defoon naan ko, giirug bënn Israil bis bu nekk 1000 dee ci ñoom ci borom daraja ya." Mu ne ko: "Def ko ci naan ko, daa nga jox ma ko ma naan ko." Sëriñ Tuubaa xaadala fu la mataloo ne ko: "Déedéet, ku sëf sa cëf ka xëy na gileem wala lu ñuy sëfe ab dund, dem ak moom ba cab àll, mere ko tax nga rey ko. Sëñ Tuubaa nee na da nga yenu sëf ba baa nga yendu àll. Moodu Xari, dikk leen ma wax leen te añal leen ak li dox seen digganteeg seen borom. Na ngeen di julli julli juróom te bañ koo yaakaar. Na ngeen di julli julli juróom te bañ koo yaakaar. Na ngeen koy def ngir ndigal, waaye yéen seen julli du leen jariñ dara ca bis ba yowmal qiyaam. Daa am ñu fiy ñëw sama ginnaaw te bëgg ma lool. Su boobaa julli yii laay def, julli yii laay fob def leen ab yéegukaay, te mooy lu mel ne ab pom bii daw ci am ndox wala ab bak, ma doxale ko sama digganteeg ñoom, ñu jaara fi ba man ba fi man ma dimbale leen." Sëriñ bi ne ko: "Moodu Xari, benn dëkk benn jax te mooy ab marché, menn njaay te mooy marchandise, benn jëndkat nekk fa, ku xàcc ci moom doo jaral mukk. Moodu Xari, ñii bu ngeen fekkee ñuy julli, bu leen ca dugg de, waaye yéen bu ngeen di julli, buñ ca bokkee, bu leen leen wax dara, bu ñu leen defal dara, bu ñu leen jiite mukk, bu ñu leen julleel am néew, bu ñu leen rendal am tabaski, bu ñu leen tuddal seeni doom, ngir ñoo ñii kat Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee nañ ma seen jëf amuñu ci soxla." Wér na. Ginnaaw bi nu xamee ne sëriñ bi xaadala fu laxmataloo moo nekkal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci kaw suuf, wuutu itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu nu fàtte ne am na ay jagle yu bëri yoo xam ne kenn mësu koo am te kenn dootu ko am, moom Cheikhul Xadim am na ko. Nam ko waxe: illa ya xaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Jagle yooyu nag nekkul ci alquran, nekkul itam ci hadis yi ni ñuy gisee jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci téere yi. Ndax boo yëree Xalil radiyallahu taala anhu, am na bunt boo xam ne da ciy leeral yi yonent yi sañ sallallahu alayhi wa sallama te keneen sañu ko. Naka noonu boo xoolee suratul ahsaab da nga gis yu bëri ci li ma wax.
Maa kaana lakum an tuusu rasulallahi wala an tankixu aswaajuhu min baadihi abadan inna saalikum kaana indallahi asiman. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la mataloo bokk na ci jagleelam, bokk na ci jagleel yi nga xam ne suñu borom jagleel na ko, ku ko bañ do tàbbi àjjana moom Cheikh Ahmadou Bamba. Ku bañ Cheikh Ahmadou Bamba du defal Yàlla lu mu gërëm akub yonente bi alayhi salaatu wasalaam, safaanub ku ko sopp. Ndegam jëf yi nuy def yëpp nag ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala lañ ci sàkk, war na ci sëriñ bi mu nuy leeral bu baax fi mu ngërëmul Yàlla nekk subhaanahu wa taala ak fi mu nekkul. Ba tey loolu muy wax benn dëkk, benn marchandise, benn jaayukaay, damay nuru ne boppam lay misaal moom sëriñ bi ak diggam ak boromam, ni mu ko mayee lu baax lépp, ndax lu baax weesuwul alquran ak hadis ak islam, te yooyu yëpp nee na Yàlla may na ko te dootu leen nangu mukk. Daanaka foo xool ci ay mbindam da ngay gis mu koy leeral lu bëree bëri moom Cheikh Ahmadou Bamba. Nasa lil islaama inda qurbati ladal jasairu munira turbati lu si ali nuura lisaani wal kitaab asmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Ndegam loolu am na nag, moo tax ku ëndut ak moom du am dara. War nañuy xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mooy def di dindi, te waxtu nekk mi ngi def di dindi. Kullu yawmin huwa fi sa'nin. Ku dul xam la muy def ak la muy dindi nag dalaa war ngay ànd ak ka koy xam. Wa ma kaana Allahu li yutli'akum alal ghaybi, waaye nag walakin Allaha yattabi min rasulihi man yasa fa aminu billahi wa rasulihi wa in tuminu wa tattaqu fa lakum ajran asiman. Sëriñ bi waxul ne moom ab yonent la, déedéet, waxul lool de, waaye leeral na ne moo leen kawe fuuf ci ay waxam ak i mbindam. Lu muy wax itam da ngay gis mu ne la sa borom nee na ma lay wax. Gis nañu loolu ci mujj nettali bi, wallahu aalam.
Duma ko baada sew ji naa ko batta.
Radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaroo bay dellu. Sëriñ bi laaj ko gone gi topp ci ginnaawam kan la? Mu ne ko doomi Maxtaar Anta la radiyallahu taala anhuma. Sëriñ bi ne ko mi ngi jànga mu nakk nakkal. Sëriñ bi nañ ma wool Moodu Xawa Njaay mu ñëw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu la maxtaroo ne ko jàngalal ma alquran doomi Maxtaar Anta ji wér na. Lii nag doy na sëkk ab soññe nun waajur yi ci jàngal alquran gone yi. Daanaka fii nu toll jàng alquran ci ku amub yar doy na sëkk, ku ko def boo mokkalee kenn duut la mën a yàq. Li waral jànge ci ku amub yar baax nag dalay wàlli jikkoom. Yàlla na nu sax ci bëggug sëriñ bi tey gën a xam ne alquran mooy li mu bëggoon moom Cheikh Ahmadou Bamba muy jiitu ci dënn yi. Daana moytuloo itam nasaraan bi lool. Li ko waral nun daa am lu nu tax a ñëw àdduna te mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Kon war na bala noo jëm ci lan xam bu wér mbooleem li ci aju, te loolu bëri na lool. Fi mu ne nu xam-xami tubaab toll, xam-xami diine toll na ni. Képp kuy bay da ngaa war a tàmbalee ci say we, bu setee nga door a bay leneen. Te man de gisuma benn tubaab muy jiital alquran ak xam-xami diine ci aw làkkam ak i xam-xamam, wallahu ahlam. Sëñ Modou Khari Bousso radiallahu taala anhu mas naa ànd ak baayam di siyaar si sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo. Ba ñuy jóg di dellu mu ne yàlla na nu Yàlla boole ci sa ñoñ. Bi mu waxee loolu sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne ku wax loolu? Ñu ne ko Modou Khari. Sëriñ bi ne ñaan ñaan na lu mat a ñaan, ñaan nga lu mat a ñaanlu, ndax mbooloo mi ci ëpp, mbooloo mi ñi ci ëpp dañoo mel nañu ànd ak man te fekk ànduñoo ak man. Sëñ Tuubaa nee na bi ma jógee di wut saa borom àdduna damaa topp ma gàntal ba mu ko téye te mooy mu tàmbali ci man. Nee na mu del si mel ne ku maroog man. Nee na am ci mbooloo mi ñu gis àdduna jooji daw topp ma, mel ne man la ñuy topp, mu mel ne kuy dàq dara. Ñooñu day fu àdduna yam ak man laa yem ak ñoom. Ñooñu fu àdduna yem ak man, man foofu laa yem ak ñoom. Fallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa nafan bila daraj wala neel abraara fi uxraaya wan qaada li bilantihay qiraaya minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Ku nekk am na lu mu bëgg ci ab xolam di ko wut. Loolu nag Yàlla xam na ko bu wér, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, moo xam àdduna la, moo xam alaxira. Waaye képp ku tàmbalee jëflante ak sa borom da nga xam ne dara ump ko te bàyyiwul dara. Wala ala aleykum salaam.